Dafa am beneen waaye bëgg a joxaat, ñu daal di koy jox mu daal di présenté wu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi nga présenté.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk journaliste yi.
Ñu ngi lay fay.
Di leen masawu coono, di leen ñaanal Yàlla liggéey bu rafet bi ngeen dëkkee ci réew mi. Dara waralu ko lu dul taataan xibaar yu sénégalais yi nekk ba fongole mi mënta jot, ngeen jotale ko ba ñu mën see jot, mu leer ci seen bopp.
Convocation bi tey, Pape Malick Ndour ak wuyu si bi nga xam ne wuyu si na ko, blocage bi sa aéroport, noo ko gisee?
Waaw, loolu de bu fekkonte ni lu jaaduwul la, defe naa ni du am, ndaxte mbirum Pape Malick Ndour, ba ñu dalee dégg mbirum Pape Malick Ndour yàgg na. Boobu ñu ngi ci événement yi 2021 ba léegi la. Kon boobu ba léegi bu mënee nekk ci réew mi te amul benn inquiétude, ay moroom yu bari am fii jëflante ak li nga xamal ni mooy justice te moom woowuñu ko. Kon tey suñ ko woowee, dafa war a xam ni dafa am lente ak justice, waaye am lentewul ak état wu Sénégal. Kon loolu, je pense que bu fekkee moom nit ku justifiable la, loolu warul nekk problème pour muy takk rajo yi ba ku nekk di mën a yuuxu naan Pape Malick Ndour tey, Pape Malick Ndour suba dañ ko convoqué, muy génn di woote conférence de presse. Yow kañ defoo dara, taxoo dara, du yow, jarul woote, jarul génn sax di def conférence de presse, jarul sax sénégalais di yëg ni dañ laa convoqué. Parce que man mi nga xam ne defuma dara, xëyee naa sama kër ñëw liggéey si naa, toog naa ba mu naaj, ma ñëw fii si journaliste yi di wax sama xalaat comme citoyen sénégalais.
Wax ji kay li ko indi mooy dañ koo tere mu génn réew mi te joxuñ ko kayit. Est-ce que loolu yoon la?
Déet, bul ne joxuñu ko kayit, ndax moom si boppam nee na dañ ko ne ko toogal nga déglu. Kin ne toogal nga déglu kay am kay wax kay joxe li nga xamal ne ni mooy information bi la war a jàllale. Moom kay moom la ñuy ñëpp di déglu. Bu fekkente ni kooku nee na mënoo dem te mu nekk loo xamal ne ni lu yoon digle la, mooy que ni mënoo dem. Loolu kay lañ ko informé. Bi mu demee ba war a xam ni mënta dem nag, daa waroon dellu këram ndànk rek, jëlaat li nga xamal ne ni mooy convocation bi ñu ko convoqué, mu ñëw wuy si sans mu takk rajo yi.
Nga jàpp ne waruloon amal conférence de presse wala point de presse? Est-ce que du doon dictature de pensée de ce fait?
Déedéet, déedéet, loolu yokk xar mi karaw la.
Pourtant moom ba tey deful dara, dafa def conférence de presse.
Discipline de parti la topp rek.
Waaw, loolu mooy day woote wàllu te fekk ni moom nee na moom deful dara. Ku deful dara doo woote wàllu pour ñu wàllu la. Loolu kese la. Moom deful dara kay jarul woote wàllu, daa waroon dem wuy ji rek. Waaye naan Ousmane Sonko, naan Bassirou Diomaye Faye, ñooñu tal nañu leneen lu dul lijjanti ay mbirum Pape Malick Ndour wala di lijjanti mbirum APR, ndax ñooñu li Sénégalais yi dañ leen a yónni yàkkamti leen. Ñu ay góor yu set wicc, bëgg réew mi, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, jàngee ci réew mi, liggéeyee ci réew mi, ñu fal leen ci réew mi. Ñooñu koy gàcce ngaalaama, ñu ngi toog ci réew mi di bokk ak ñun xorom si ak suukar si, yooyu ak matt yi, lépp loo xamal ne ni ñun ñu ngi koy daj, ñoom ñu ngi koy daj. Waaw, kon ñooñu lan leen war a mën a joxeñee baaraam? Ndax dañ leen a dénk. Waaw, waaye nag li ñu woote dafa leer, dañ ne jub, jubal, jubbanti. Ku jubul mënoo woote jub, mënoo woote jubbanti, mënoo woote jubal. Te ñoom rek ñoo fi taxawagum ci réew mi, tàllal seen loxo ne def naa ci barab 15 at, kenn musuma jiiñ Ab càcc. Loolu saay du mbir mu ndaw de.
Yomb.
Déedéet.
Waaye du
Mais ba léegi waxagoo ñaata nga am de sa patrimoine, ba léegi waxagoo ñaata la sa kii sa.
Waaw, loolu nag xam nga loolu.
Dama ko wax.
Loolu waaw, loolu yoon may na ko ko. Su fekkonte ni yoon dafa dogal ni patrimoine bi daf ko war a déclarer, kon def na ko. Te Ousmane Sonko, il est justifiable. Ñëpp xam nañ ni moom ku fonk yoon la, ku respecté yoon la. Ba mu fi nekkee ñu ko daan wooy, da daan dem di wuy ji, te fu mu musaan dem di wuy ji, nit ñee koy kar ne ko doo dem. Kon nag nañ ko ci génnee te jàppale leen état bi, parce que yoon bi ñu jël ngir defar réew mi, sénégalais yëpp dañoo war a futteeku ànd ak ñoom, jàppale leen ñu defar réew mi, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Te kenn ku si nekk lii ñuy def, ñoom mën naa am bisa ngi ñëw, lii ñuy tabax ñoom duñ ko jariñoo. Du pour ñoom, du pour ñun, du pour yéen, mais génération yi di ñëw moo tax ñuy tabax lii. Parce que mi buñ nee programme bi jëm 2050, 2050, sëñ bi, buñ ko boolee dollee si seeni at, ñoom buñ ko dollee seeni at, normalement dañuy dugg centaine wala ñu nekk si ay 95 ans. Kon nag ñooñu bu boobaa marche bi état bi di doxee, réew mi di dax nekk si en marche, boobaa seeni doom ak seeni sët ñoo koy jariñoo. Mais bu boobaa ñoom dañuy toog di nettali li fi xewoon.
Mais ñu bëri jàpp nañ ni état bi ci boppam moo war a njëkk a def effort, sacrifice, balaa population bi di ko def. Ci ni ñuy dundee, ci li ñuy soxla, lépp loo xam ne fonctionnement état la. Parce que yow foogoo ni aussi loolu lu war a nekk la?
Waaw, njiit gi kay joxe na exemple barki Dembo Ndiaye.
Ci nu mu def?
125 mille milliards budgétaire, mu wàññi ko ba 11 milliards lay jëfandikoo. Jël leen 14 milliards yi dolli leen ko si mbirum réew mi.
Loolu du xabaar bu wër, loolu xabaar.
Waaw, ba tey kenn weddeeku ko de.
Mais gisoon nañ fi ay promesses yu bëri yoo xam ne defoon nañ ko assemblée, ñu ne duñu jënd yenn oto yi, yenn prix yi. Mais tey mu nekk loo xam ne gis nañ ko.
Mais loolu processus bi.
Ak caisse noire yooyu ñu waxoon bu ñëwee dañ koy dindi.
Waaw, caisse noire.
Waaw.
Caisse noire.
Waaw.
Ousmane Sonko, xam ngeen ni ba muy wax dafa ne caisse noire si boppam.
Daa xaraam.
Déedéet, waxeewu ko noonu. Yéen a ko déggee, yéen a ko non. Moom li mu wax dafa ne war nañ ko càmbar, war nañu càmbar mbirum caisse noire yi. Kon nag lu ñuy càmbar nag dafa am ñu ko war a bénéficier woo, ñu ko war a jëfandikoo. Ay experts ñoo war a càmbar mbirum caisse noire ba teg ko si yoon boo xamal ne ni ñoom dañ fiy jóge. Buñ fi jógee itam dañ ko fiy bàyyi. Kon ñoom defar ko ba nga xamal ne ni ku fi mënti ñëwit mu nekk loo xamal ne ni kenn ku si ne dina si mën a teg gët. Contrôle de contrôle, les corps de contrôle dinañ si mën a am ay gët ba sénégalais bu nekk mën a xam xaalis boobu fan lay jógee ak bu ñëwee tamit si caisse noire bi fan lay jëm. Parce que am na yoo xamal ne ni xam ngeen ni mbirum secret la, te it munul bu loolu daal di yegsee mu mën koo jéebaane ba ñëpp yëg ni lii mbirum secret bi war nañu uti xaalis buñ ko defee. Loolu nag, fond boobu nag, loolu Assemblée nationale ñoo si war a taxaw ak Cour des comptes yi. Waaw, di leen ziar bu baax a baax. Maa ngi tudd Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye laa tudd, dëkk di patriote, nekk Pikine Ouest.
Mais yow am nga fit de, yow mbir APR la loo fi wut grand.
Waaw, mais man réew mee ma ñor, réew mi moo ma ñor. Wax naa ba pare doo ko présenté wu. Kon nag réew mi moo ma ñor.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant bu baax yéen journalistes yi.
Jaajëf.
Moom patriote boobu ci sam su lu soxal.
Mohamed Ndiaye, ñu bàyyi beneen
Fii baax na ah.
Journaliste yi ñëw fii wala liggéey toog joxe seen.